Bismillah, alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey nag nekk bés bu rëy, bés bu màgg si ñun, di anniversaire u Fatimata Zahra, di trondoo si sama yaay, di trondoo it Fatimata binti yaa rasulullahi. Ñu koy ñaanal mu doon ko gudd fan, ànd ak wér. Yàlla def ko mag, def ko magum diine, magum lislaam, def ko mu nekkit boroom xam-xam, may ko wér, may ko ay rakk yu mbokkal ndey ak baay. Dugg nañ ci anniversaire bi ci bisimilahi rahmaani rahim, yal nañ ko àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yal na Yàlla def mu feete ko ay ati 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 at. Yal na Yàlla def mu dem di ko feetal ay doomam. Yàlla def ko muy xale bu am ñam, def ko muy mag mu am ñam. Yàlla barkeel ko, barkeel yëngum, barkeel dalam, barkeel ay way juróom, wërsëgal leen loo xam ne dinañ ko mën a yore, yor ko ay magam ak ay rakkam. Yàlla def ngëneel ci moom, defal ko ay rakkam. Yàlla dimbale ko ba di ko dimbandikoo comme ni koy sunu borom tabaaraka wa taala di waxee. Waaw, ñu commencé wan leen nag yi nga xam ne mooy teraanga yi nga xam ne moom lañ ko defal ak ñi nga xam ne ñoo nekk ay ganam.